Représenté mouvement boobu ñuy wooyee Cobra, collectif des bracelards. Nous sommes plus de 340. Xëy na mën la ci Yàlla jox tur, waaye li ma bëggoon a tàmbalee mooy ginnaaw bi ma sargalee massawu collectif des familles des détenus politiques, dama bëggoon a sargal, jaajëfal, defal standing ovation plateforme Chemin de la Libération. Ma jaaree ko ci soxna soosu ñuy wax Fatima Mbeng. Ñooñu dañu mérité ñu rendre leen hommage, parce que détenus yi, bu seen nekkin amee nu mu mel ci prisonniers yi, c'est parce que ñoom nelawaluñu, yendaluñu. Su ma tuddee Fatima nag, damay tudd mboolem ñi ci nekk, nga xam ne ay waa JPS lañ ak waa FRAPP, di leen jaajëfal bu baax a baax. Mbokk yi, li ma bëggoon a wax dafa simple. Yaakaar naa ne président Ousmane Sonko wàccoon ak détenu yi, ndax bi tànn candidat jotee, daf ne El Malick xamuloo dara, toogeel na le. Birame Souleye njàccaar nga, waaye nag am na keneen ku may jël. Prisonnier politique yi laa bëgg a rendre hommage, donc Bassirou Diomaye Faye lay def candidat. Kooku yaakaar naa ne wàccoon na ak yéen. Beneen bi ci topp mooy su ko neexoon tey mu fekkee lii, te li may wax nag lu leer la, waaye balaa muy génn ñëpp dinañ génn de. Kooku moo gore nag, kooku moo gore. Balaa muy génn ñëpp dinañ génn. Leneen li ci des, mbokk yi, dama leen di ñaan ngeen focus ci combat bi. Bu leen dara ñor lu dul président Ousmane Sonko ak suñu candidat Bassirou Diomaye Faye. Xam ngeen lu tax? Saytaane yi ñu ngi jéem a ruube, ñu ngi jéem a jaxase, di yónni seen ay chroniqueur ak yu ni mel. Dama bëgg ngeen xam ne président Sonko ak Bassirou Diomaye Faye réeroo wuñu, mësuñu réeroo. Beneen bi ma bëggoon mu leer mooy lépp loo xam ne ñu ngi koy def ci stratégie ba Yàlla def mboolem li nga xam ne jéem nañ ko ngir ñi bañ a am candidat, ñu teggi ko ba am candidat. Noonu la ñuy wéyalee stratégie ba bu élection amee, ñu mën a fexe ba projet PASTEF daal di mën a jël ndam li, ndax loolu mooy li am solo. Donc restez focus. Bëri na tey ñoo xam ne ñu ngi génn di wax, mais gisoo leen ñu teew fii, parce que c'est toujours Pastef qui a payé le prix lourd du tribut. Pastef la ñuy rey, Pastef la ñuy jàpp, Pastef la ñuy blessé, Pastef la ñuy def lépp. Bu Pastef wootee pour détenus yi, bu famille détenus yi wootee, candidat yi ku ne dem toog sa ruq. Loolu mooy dëgg.
Libéré Ngagne Demba. Libéré Babacar Ndiaye. Babacar Ndiaye, libéré Babacar Ndiaye. Libéré Mamadou Dieye. Libéré Mamadou Dieye. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. La JPS, Jeunesse patriotique du Sénégal, représentée ici par son bureau exécutif national, nekk sama gannaaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di massawu les familles des détenus. Ni ñu nekkee seen ak njaboot nag, noonu la ñu nekkee suñu njaboot, ndax ñi ñu jàpp ñu si bëri ay ndaw lañu, bokkoon si ñun, taxaw di xeexal seen réew, nekk ay jàmbaar. Tey ji sa tyran xamante ne bëggul wëjj, jàpp leen, tëj leen si kaso. Na xam ne nag ñi mu jàpp bokk nañ si ñi gën a jàmbaare si réew mi, te ñun dañ leen di ndamoo. Il constitue une fierté pour nous, peuple sénégalais, pour nous, la jeunesse patriotique du Sénégal. Na xam ne nag loolu taxul ñu dellu gannaaw. Barki Dembo Ndiaye jël na suñu coordonnateur Ngagne Demba Touré, jàpp ko, tëj ko si kaso bi. Ngagne Demba Touré nag am na dëkk yu mu doon nekk, seen président dañ koy ndamoo, xëcc ko, taf ko seen wet, ndax ndaw ñooñu la réew soxla pour jëm kanam. Malheureusement, comme moom bëggul dara, moom bëggul ndaw bu bëgg lu baax, bu bëgg réew mi, moom bëggul wëjj, ndaw yooyu lay jàpp di leen tëj ci kaso bi. Na xam ne nag dina jàkkaarloog la jeunesse patriotique du Sénégal. Nous sommes debout, nous sommes plus que déterminés et nous ferons face à Macky Sall. Macky Sall dina xam ne constitution bi dina ko respecté, ndax ñun loolu rek lañ ko laaj, ñaanuñu ko dara. Duñ ko ñaan mu libérer les détenus, duñ.
Ko ñaan mu respecter la constitution de ce pays. Dañ ko koy exiger, c'est une obligation. Il doit respecter la constitution de ce pays, fixer une date, ñu dem élection. C'est une obligation mu libérer les détenus politiques, ñu dellu seen ak njaboot, dellu seen liggéey. Foofu laay yemale kàddu gi, bañ a guddal. Di leen jaajëfal yéen ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Di jottali nuyoowu Bassirou Diomaye Faye. Ay gorongoog nee na ma ma wax leen ni itteem yépp mooy détenu politique yi. Nee na nelawul ngir yéen. Nee na fi mu nekk foofu, xalaatam yépp, xolam, xelam, seen kaw la ko teg. Wante nag am na koo xam ni muy Macky Sall. Il a échoué. Macky Sall a échoué. Macky Sall xamul luy doomu aadama. Réew mi ñu ne, kilifa yi ñu am, kilifa diine, kilifa aada, dañu yàgg ormal doomu aadama. Macky Sall xamul luy doomu aadama, xamul luy orma. Moo tax tamit Yàlla xotti na orma boo xam ne mi ngi woon ci kawam. Ay Macky Sall, xanaa xamoo ni nit tur la? Tur dafa am solo. Nit da ngay dee, nit da ngay faatu, nit da ngay tale, nit da ngay fàtte, nit da ngay jeex. Wante am na loo xam ni du jeex mukk, mooy tur. Ousmane Sonko am na tur ba faw. Ousmane Sonko am na tur ba faw. Macky Sall yàqu na ba faw. May ñaan, lépp lu ñu waroon wax, wax nañ ko. Wante nag may ñaan di adressé wu aux candidats yoo xam ni Conseil constitutionnel retenir na leen. Candidats yooyu, dama bëggoon les 20 candidats yi fa nekkoon, ñoom ñëpp waroon nañ fi teew tey jii. Waroon nañ leen gis fii ñu soutenir les détenus politiques. Moo tax ma leen di wax ni nañu gën a mobiliser wu, gën a focus, xam ni sunu xeex ñun ak yéen a ko bokk, ñun ak détenu yeeg bokk. Ousmane Sonko fàttewu leen. Am na ñoo xam ne tey jii ku leen jox réew mi sax ñu perpétuer liggéey boo xam ne Macky Sall moom la nekk di def. May wax leneen, mooy le monument emblématique pour les détenus taxaw na. Ousmane Sonko su génnee, su président Diomaye Faye génnee, y aura un monument emblématique boo xam ni dinañ ko ériger pour les détenus politiques. Vous avez versé votre sang, vous vous êtes battu pour ce pays. Lii mooy gor. Macky Sall, ay Macky Sall, tu as tué loo xam ne lu précieux. Une nation qui veut se développer, il faut mu mettre l'accent sur l'éducation. Tey jii jigéen ñi fi nekk jur ay doom, yar leen, jox leen les valeurs qu'on doit donner à ses enfants. Macky Sall est en train de piétiner ça. Heureusement que vous avez dit non. Heureusement que nous disons non. Non à Macky, non à Macky, non à Macky. Vive les détenus. Merci.